Koor, asaka, daganal ci moom aj Màkka, yeesal ko ci moom, mu génn Màkkatal Mukarrama ci ndigalul Yàlla, dem Madinatul Munawwara. Oustaz, alayhi salaatu wasalaam xare na, ay nit faatu ci moom. Alayhi salaatu wasalaam xare na, ay nit shahid ci moom. Loolu lépp mu def, nee na lenn rek a tax, mooy dikk ngir mottali si jikkoy rafet yi. Xam nga loolu lu ma ci njëkk a jàng mooy ndeke jikko ju rafet lu rëy la, mooy makaarimal axlaaq. Rëyaayam moo tax ni mission yonent bi rëyee, mu ne mission bi li muy rëy rëy yëpp nag, dara taxul rek lu dul dikk ngir mottali si jikkoy rafet yi. Loolu dafa tax ñu xam ni jikko ju rafet ndeke am ko lu jafe la. Bëgg ko, ku ko def bëgg nga lu baax, waaye ndekete mooy diine, ndax mooy finalité diine, mooy résultat diine. Alayhi salaatu wasalaam, Yàlla wàcc ci moom mbooleem xeetu xibaadaat yi. Boo boolee lépp nag li suñu borom wàcc ci moom, loolu mooy addiinu, mooy diine. Alxuraan matal ko ci moom: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Diine jooju yëpp nag, nee na finalité bi mooy résultat bi, moom mooy jikko ju rafet. Kon lu mu ñuy jàngal mooy jikko ju rafet ndeke rëy na. Lan nag, naka la jikko ju rafet rëyee? Mooy da ngay xool mission yonent bi, day mission boo xam ni lu ko gën a rëy amul. Ndax suñu borom dañu ko mission bii kat, ngir xamal àddina ni mission bi lu rëy la, man Yàlla maa koy taawul sama bopp. Lii fondement mission bi sama jëmm lay doon, muy yërmande. Moo tax mu ne ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Gis nga, Yàlla yërmande la taawoo mission alayhi salaatu wasalaam, muy wàccel ñu lislaam. Xam nga kon mission boobu lu rëy la. Waaye jumtukaay bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox, neewu ko dama lay créer jumtukaay jox la ko, waaye damay jël dogit ci man, muy alquran, nga xam ne sifatin min sifatillah, moom lay jël mu jàngale sa mission bi. Ma boole la ak ay gaay yi yoo xam ni dañuy gëm Yàlla, am pas-pas te nangu Yàlla jaral leen seen bakkan. Loolu yi lépp nag bu ma ko dajalee, benn jubluwaay la am, mooy jikko yi rafet. Damaa dikk nag ngir mottali si ko. Lu ñuy mottali nag daa manqué. Kon diine kon dafa doon loo xam ni daa dikk ngir dimbali doomu aadama ci mu rafetal ay jikkoom. Ndekete Oustaz Ablaye, mën a julli, mën a woor, mën a natt asaka, mën a aj Màkka, mën a doxu mbokk, lépp boo ko dajalee dafa am résultat bu muy def ci nit, mooy day defar ab xolam, day defar ay jikkoom. Lan nga ciy jàng? Ndekete kon sun borom bu la digalee julli, digal la koor, benn bu ci ne dafa am lu muy dikk ngir def ko ci doomu aadama bi. Su ma la ko doon misaal, dafa mel ni nit ku feebar la, ku manqué la. Lan la manqué? Muy makaarimal axlaaq. Te loolu malayka yi teeloon nañ ko wax sunu borom, ndax keroog ba Yàlla ne wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaahilun fil ardi xalifatan, malayka yi dañ ne ko ah Yàlla, mbaa seet nga jikkoy doomu aadama ji? Jikko lañ njëkk a tudd. Atajaxalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuxaddisu laka. Yàlla daal nee nga da ngay wàcce doomu aadama ci kaw suuf mu doon sab xalifa. Yàlla, mbaa seet nga jikkoy kii? Jikko lañ njëkk a tudd. Kon jikko mooy li mënta ñàkk ci àddina. Kii dina tuur deret, la malayka yi waxoon nag mi ngi am. Danañ tamante ci seen biir, danañuy xastante, danañuy xëccoo, danañu reyante ci seen biir. Sun borom ne leen inni ahlamu maa laa ta'lamuun. Li ngeen xam ci nit yëpp xam naa ko, waaye xam naa ci it lu ngeen xamul. Ñoom ñëpp ñu nangu. Sun borom wàcce nit nag mu nekk ci kaw suuf, Yàlla indil ko nag élément bu ñuy tuddee diine, ngir kon jikko yi rafet. Xam nga lu ñuy njëkk a indi, oustaz? Mooy kon dañuy dellu ci cosaan fu jikko yi yàqoo. Lan moo tax jikko yi nit di yàqu ba nit di soxla makaarimal axlaaq? Sun borom di ñu jàngal nit ne nit diine kenn mënul sa àddina jag te yittewoo diine fexe ko am. Diine mooy li nga xam ne moo ñëw ngir yar nit, ngir canaliser ko, ngir jàngal ko nu muy dundee ci biir société bi. Looloo tax sun borom ne nit daa am lu mu manqué, nit day feebar. Ni nit di feebare di am paludisme, wala mbas mi ñëw dal ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal, wala mu am beneen feebar ñu yóbbu ko hôpital, noonu la nafsuk doomu aadama di feebare, mu yittewoo hôpital bu mu dem bu ñuy tuddee l'islam, yittewoo médecin bu mag bi nga xam ne c'est le médecin de l'âme, muy alayhi salaatu wasalaam. Li tax mooy suñu borom dañuy jàngal nit, introduire lañ ko ci alxuraan: wa shams wa duhaha wal xamar iza tallaha wa nahari iza yaxshaha iza jallaha wa samai wa ma banaha wal ardi wa ma taxaha, waaye wa nafsin nag wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sun borom dani nit ñett la. Nit jism la, mooy l'homme en chair et en os. Loolu nag cosaanam ban la? Bu faatoo ñu gas suuf dugalaat ko ci mu seey. Ak lan? Ak ruux. Ruux nag cosaanam Yàlla la. Qul li ruux min amri rabbi fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qahu lahu sajidin.
Dëgg la.
Kon ruux ci Yàlla lay jóge. Ak lan nag? Ak nafs. Sun borom ne maa ngi giiñ ci nafs, di giiñ ci ki sàkk nafs ak ni mu ko sàkkee. Nu mu sàkke nafs? Mu ne nafs dafa am ñaari wet, wetuk fujjuur ak.
Ak wetuk taqwa. Wetuk fujuur mooy wet gi nga xam ne mooy ñoddi nit ki di ko jëme ci jikko yu ñaaw yi. Wetuk taqwa mooy wet gi nga xam ne mooy ñoddi nit ki di ko jëme ci makaarimal axlaaq, muy jikko yu rafet yi.
Te ñaar yëpp a ngi ci nafs.
Te ñaar yëpp a ngi ci biir nafs. Kon foofu la cosaanul xëccu di jëm ci lu naqari Yàlla, foofu la jógee. Suñu borom ne combat la nag. Combat gi bu taqwa gañee fujuur mooy xad aflaha man zakkaha, mooy nit ka gañe na, il n'a pas failli à sa mission sur terre. Waaye nag bu fujur gañee taqwa mooy waqad xaaba man dassaha, mooy tu as failli à ta mission sur terre. Sa jaar-jaar ci kaw suuf lu nul la. Li taxoon Yàlla wàcce la mujjoo koo def. Suñu borom ne mission boobu nag dama leen ciy jàppale. Ne ma leen ciy jàppale mooy dama leen di dugal hôpital. Du da ngeen am jism, jism di feebar, mooy yàpp yaramu nit. Boo duggee hôpital principal da nga fay fekk cardiologie kii faj xol, fekk fa neurologie kii faj neer, nga fekk fa ophtalmologie kii faji bët. Yooyu yëpp nag ci jëmmi doomu aadama la nekk, waaye ci benn partie la ne, muy ci jismam, muy l'homme en chair et en os, muy jëmmam. Sun borom ne noonu jism bi di feebare ngeen yóbbu ko principal wala Fann wala Dantec, na ngeen xam ni seen nafs gi noonu lay feebare. Te bu nafs gi feebaree, feebar ya fa ne ophtalmologie mënu koo gis, cardiologie mënu koo gis. Oustaz, mos ngaa dem hôpital Fann ba fekk fa iñaanologie? Mosoo ko dégg de. Nayologie nag, te Alxuraan ne ku nay doo dugg àjjana. Waaye rëyologie nag, rëy moo génne iblis ci yërmande Yàlla. Waaye soxorologie mosoo ko dégg. Yooyu nag ay feebar la yu dëkk ci nit. Cardiologue bi gën a mag mënu koo génne. Xam nga lu koy génne? Diine moo koy examiner.
Allahu akbar.
Mooy def scanner bi, mooy def rajo yi.
Amraadul qulub.
Su noppee nag daal di lay jox nag ay médicament. Ñu ne Yàlla waa yan mooy médicament yi? Mu ne gisu leen xibaadaat yi ma leen tànnal. Li ma leen njëkk a tànnal rek mooy gëm Yàlla. Waa gëm Yàlla lu ci ne ci ngëneel. Mu ne xanaa xamoo ni ku gëm xolam day dal. Tatma inna xulubukum. Seen xol ya day dal. Lépp lu xew dañuy nag xam ni dogalu Yàlla la. Oustaz, nit dundam mi ngi naqari, te xam nga lu ko teg mooy ngëmam a ñàkk a doy, tawhiidam moo ñàkk a doy. Xamul ni lépp loo xamante ni suñ borom bindal na la ko ci kaw suuf, faw di nga ko am, ndax wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Wallaay ndeysaan.
Kon gis nga gëm ni muy defalee nit dund gu teey. Luy yóotu lu ne soo ca jotee da nga xam ne Yàlla, soo ca jotul da ngay xam ne du sa wërsëg Yàlla. Loolu nag day dalal xel, di dalal xol, di neexal ak dund. Gis nga diine ni muy ñëwee ngir équilibrer nit. Sunu borom ne ma sàkkal leen julli. Luy njariñu julli? Mu ne inna salaata tanha anil faxshaay wal munkar. Da ngeen xam ne benn julli su baaxee ci seen julli yi, ñu ne waa, mu ne julli ga day dox seen digganteeg jëfi ñaawteef. Kon julli médicament la buy ñëw ngir faj nafs. Ñu ne ko waa koor gi nag? Mu ne kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laxallakum tattaxun. Mu ne koor gi médicament la boo xam ne day fekk ngeen ñeme Yàlla, mën a tooñ, mën a dugg lu seen yoon newul, mën a dugg ci lu ne te du ngeen ci sóoraale Yàlla. Su ngeen wooree ba kori da ngeen di yëg ci seen bopp ni ragal Yàlla dolleeku na. Ñu ne ko waaw, aj Màkka nag loo ñu ci bëgg a jàngal? Mu ne xanaa da ngeen a fàtte xarafa, nga doon milliardaire, diw sàngam mais doon ouvrier, di sol maylus bis bu set, yow ngay sol ay Getzner bis bu set ak i tissu yi gën a cher. Ngeen dem ba taxawaayu xarafa, ñu jël tissu yëpp denc ko, kenn xàmmeewul menuisier, kenn xàmmeewul tailleur, kenn xàmmeewul gaskat bi, kenn xàmmeewul député, kenn xàmmeewul président. Ñëpp dañoo armal bokk benn yére bu ñu sol. Kenn dàqul sa morom modèle. Amul man tailleur bi ma ñawal, amul bee kii ya dàq bee. Amul kenn koo xam ne den des na la ràññee ci sa alal. Lenn rek la ñuy gis mooy lan? Mooy armal nanu, li ñu sol machine jaaru ci, li ñu sol amul modèle, ñun ñëpp ñoo nuroo benn modèle. Yàlla ne loolu bu leen mënta jàngal modestie, bu ngeen jógee Màkka delluwaat leen ngeen aji te xam ne seen aj kon la ma leen ca doon jàngal muy médicament bi leen di faj gisagu leen ko. Suñ borom ñu ne ko asaka nag? Mu ne waaw, asaka gi ngeen di joxe, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, da leen di sellal, da leen di laabal, te day tax ngeen mën a bokk seen alal. Te amul kenn koo xam ne sa jullit mën naa wér lu mooy ni am nga xolu jël li nga gën a bëgg di ko bokk ak jaamu Yàlla yi, donte ne soxla nga ko. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuna. Vous n'atteindrez jamais la piété tant que vous ne donniez pas à cœur ouvert ce que vous désirez le plus. Li ngeen gën a bëgg ci seeni xol, su ngeen amul xolu di ko jox Yàlla, mën koo bokk ak jullit ñi. Ab jullit tàllal la loxo, lam lay laaj nga gën ko koo soxla, nga mën koo xañ sa bopp ngir jox ko ko lillaahi, ngir jëmm Yàlla.
Ala anfusihim.
Fekk bu ngeen fa àggagul, na ngeen xam ni kon seeni jikko rafetagul. Yàlla ne ëllëg nag bu ngeen dikkee, du ma xool julli yi, baa may xool woor yi, baa may xool asaka yi. Xam nga nan laay def? Loo ma yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man atallaha bi xalbin salim. Xam nga lu may xool? Ndax julli gi defaroon na seeni xol? Ndax koor gi ngeen doon koor, ndax defar na seen xol? Ndax seen xol rafet na? Asaka ji nu mu def ak seen xol bi? Ndax génn na ci yéen ay ayibi xol, allazina fi qulubihim marad. Xam nga loolu nu ma la koy misaale? Nga yor sa élève muy jàng.
Composition école tëj, nga ni ko damaa bëgg a xam ndax jàng nga. Doo ko laaj ñaata nga am SVT, doo ko laaj ñaata nga am histoire ba géographie, da nga naan ko indi bulletin bi. Xam nga luy bulletin bi ëllëg? Mooy xol bi. Yàlla ne ëllëg bulletin yi may laaj ci yéen mooy xol. Su élève bi indee bulletin, du ma xool histoire géo lu mu am, du ma xool mathématique lu mu am, damay ñëw rek ci moyenne bi, muy moyenne générale bi. Su baaxee rek mooy histoire ba baax na, géographie baax na, lépp far na baax.
Lépp a ngi ca biir.
Yàlla ne lu ngeen indi ëllëg nag lu dul xol bu rafet, damay xam ne da ngeen a nekkoon ci diine, waaye résultat diine ci yéen feeñagul woon.
Ibaadaat rek.
Moo tax makaarimal axlaaq, oustaz, loolu mooy diine, mooy résultat l'islam. L'islam dafa ñëw ngir defar ay jikko. Réussir na nag. Xam nga lu tax? Da ngay jël ku mel ne Xaalid ibnul Walid. L'islam da koo fekk muy xeex ak jullit nekk ci jaahiliya. Li tax may indi exemple bi mooy nit du découragé mukk ci yërmande Yàlla. Yow miy jëfe ay ñaawteef bis ba set te bëgg koo bàyyi, nun ñi nga xam ne dañuy juum saa su ne, buñ découragé mukk ci yërmande Yàlla. Nanu xam ne Yàlla ku bëri yërmande la, te société bii di l'islam, tant que taxaw nga ngir baax, mi ngi lay tàllal loxo ngir baaxal la. Baaxal na ku la gën a yées.
Allahu akbar.
Ba tey oustaz, Xaalid ibnul Walid kenn du tedd ba gën koo tedd. Xare Uhud buñ ko ñàkkee, Xaalid bokk na ca sabab ya. Keroog bi yonent bi ne bu leen wàcc montagne bi, gaañ a dem ba dàq yi fëri ñuy daw, ñu ne kon gañe nanu. Yonent bi bi mu ne bu leen wàcc, alayhi salaatu wasalaam, bëgg nu gañee tax. Ba nu wàccee, Xaalid jaare ca xàllum kaw ma di jàmbaari faq faq tëdd. Keroog jullit ñu bari moo leen faat ba l'islam perte xare bi, Alxuraan nettali ko. Waaye Xaalid bu Alxuraan dee tudd fatxu Makka, inna fattaxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan. Loxob Xaalid ma ngi ca biir.
Maa la wax loolu.
Ndax keroog bi yonent bi di jógee Madinatul Munawwara di delluwaat Makkatal Mukarrama, l'islam am ndam, yonent bi dugg alayhi salaatu wasalaam ak mbooloo moo xam ni foo sànni sa bët muy nit. Ñeenti peloton la ñu defoon. Benn peloton bi Xaalid moo ko jiite ak lu tolloog 1000 jullit. Keroog bi ñu duggee Makka di wax jaal xaq wa zahaqal baatil innal baatila kaana zahuqa, ka taxoon l'islam perte xare ba, moo tax l'islam bokk na ci ñi tax l'islam gagné fatxu Makka. Kon fu mu jóge? Dafa jóge ci jaahiliya, daal di dugg far ci l'islam, ba boo nee wa alihi wa sahbihi, Xaalid ibnul Walid mi ngi ci biir.
Yuxrijuhum min adh-dhulumaati ila an-nuur.
Ila nuur.
Kookoy suñu borom.
Kooku mooy sunu borom. Kon lim andi ngir dimbali nit ñi, oustaz, mooy diine. Kon nit ki day tàggat boppam. Gis nga nit fekk yëgagul ci moom njariñul doon jullit, doon ak jullitam, neexitul doon jullit manqué na ko. Xanaa xamoo ak njullit doon ko dafa am neexit. Fekk yëgoo ci sa bopp loo am lu wér, wala loo yëg ci sa bopp lu wér, lu neex neex goo xam ne doo ko wecceeg dara, da nga xam ni neexitu doon jullit. Yonent bi nee na salaasun man kunna fiihi wajada xalaawatal iman. Nee na gëm Yàlla dafa am neexit, dafa am cafka. Ginnaaw bi Yàlla ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, sun borom ni yéen l'islam yéen a gën mboolem communauté bu mos a wàcc, l'islam a gën. Loolu ngëneel la loo xam ne kenn liggéeyu ko, da ngay judd ci l'islam rek gën. Waaye ngëneel loolu du ñoo ko liggéey, ngëneel yonent bi la lu Yàlla defal aw xeetam. Comme ni mu ne ko sa xeet wi feeg yaa ngi seen biir, kenn du la mbugal, kenn du leen mbugal. Loolu ngëneel lu xeet wi la, ngëneel lu yonent bi la Yàlla defal ko xeet wi. Waaye dafa am leneen ngëneel lu ab jullit di gën, mooy ab jullit day dem ba doon gim doon ab jullit day neex ci moom neex goo xam ni dootul weccee ak njullit akuk leneen. Day neex ci moom neex goo xam ni du yem ci ne rek damaa judd ci ak njullit, maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi asaka. Déedéet, loolu day def résultat ci moom. Kon sa digg ak jaamu Yàlla yi, fekk demoo ba yéene mi def yëpp jàmm, fekk demoo ba ku la tooñ nga am xol mën koo jéggal, fekk demoo ba weesu jéggal di jëllale, fekk demoo ba li si yow nga mën koo bokk ak say mbokki jullit te du am xej it du am seen, mun koo bokk ak ñoo xam ne sax nekkuñu ci lislaam, def ko lillahi fi sabilillah ngir jëmm Yàlla, na nga xam ne sa diine des na. Kon diine dafa ñëw ngir defal xol, oustaz. Kon julli yi bu baree, woor yi bari, Yàlla ne résultat ba lay xool, mooy xol ba daa rafet. Foofu fi ma koy tëjee foofu mooy bi yonent bi toogee ba si yàgg alayhi salaatu wasalaam, daan ne saxaaba yi nituk àjjana dana nu gane si tey. Kenn ku ne taxaw nag di xaar kii ñëw kan la. Ñi naa waa kii ñëw xam naa bu ëgsee bu nee tël leer gi day ubbale fii fépp, ndax nituk àjjana ñun ñëpp àjjana lañ bëgg a dem. Wa saabixuuna saabixuun ulaika al muqarrabuun fi jannati nahimi surratun min al awwalin wa xalilu min al axirin ala sururin manduna mutakina alayha mutaxaabilin yatufu alayhim wildaanun muxalladun. Àjjana daa neex nag, oustaz.
Maa la wax loolu.
Àjjana amul feebaran.
Déedéet, beneen affaire la.
Àjjana amul ñaq gii ñuy def. Amul àjjana. Àjjana amul gis lu la naqari. Oustaz, àjjana amul lu ñaaw. Àjjana
te kenn du joxe dépense, dégg naa aussi.
Dépense ku mu wàcc rek war ngaa sant.
Maa la wax loolu.
Xam nga dépense mooy CDI. Boo feebaree da ngay joxe, boo retraité da ngay joxe, boo woppee loo mën a xewit da ngay joxe rek.
Indéterminé.
Indéterminé la. Nee naa leen tubaab bi di signéwul CDI. Dépense CDI.
Dëgg la.
CDI bi mooy faaw da ngay joxe moom. Waaye oustaz, àjjana amul loolu yëpp. Amul nduggi marché. Àjjana sax ba xam nga ne àjjana Yàlla day weñ ku ko miin. Moo tax fi mu ne boo tiimoon boolu ceeb biir àjjana, tibb bi ngay njëkk a tibb day neex lool, waaye deuxième tibb bee koy dàq. Troisième tibb bi day boole goût deuxième ak premier, waaye cinquième bi day boole quatrième ba premier, dixième bi day boole neuvième ba premier. Ñu ne waaye Yàlla loo jublu? Mu ne damay bañ ngeen miin ko, ndax li tubaab tudde monotonie, nit lu miin rek da koy far yàpp. Da koy de dégg ñu ne nga cekki daan ne ah man daal tufe damaa génnaliku léegi, mooy la nga ca lekk bari. Yàlla ne génnaliku ga laay bañ, moo tax àjjana ci neex-neex rek ngeen di dëkk. Àjjana jooji nag la yonent bi ne tey nitu àjjana dina ñëw. Ñu ne ah kon nag nañ ko xaar. Saxaaba yëpp toog, ñu jékki-jékki benn waaye ni noonu rek dugg, nuyu alayhi salaatu wasalaam, saafonteeg moom, daal di dem. Benn waay jug topp ko, ànd ak moom, fexe ba dem këram, dal ak moom, di seetlu kii. Daan ne kii li tax yonent bi ne nitu àjjana la, te loolu waxagu ko ci ñun ñii, laa bëgg a xam luy sekkereem, lu muy jëfee.
Nu mu def ba am loolu.
Nu mu def ba am àjjana ci kaw suuf, alayhi salaatu wasalaam wax ko. Waaja fanaan kër kooka, fanaan fa, xool ni waaye Yàlla bi li muy jëfee, mu gis ni guddi dina naafila, dana wérd, dana julli, dana def daal xeetu Lu yem rek.
Lu yem rek daal. Waaw.
Nekk fi ëppal baa muy fanaanee naafila. Mu ne waaw, kii moo ne ñun li ñuy def rek moom lay def, waaw lu ko may àjjana te yonent bi waxagu ko ci ñun. Mu ne ko nag damaa bëggoon nga xamal ma yow li ngay jëfe te ñun àggaguñ ci, ndax alayhi salaatu wasalaam nee na yow nitul àjjana nga, ñun ñëpp yow loon doon xaar. Mu ne ko ah li ñëpp di def laay def, waaye nag am na loo xam ne saa su ma tëddee dinaa ko càmbar ci sama bopp. Ñu ne ko lan ngay càmbar? Mu ne sama xol. Kon nitay xol oustaz. Ñu looy càmbar ci sa xol? Mu ne dinaa xool mbindeefu Yàlla yi, képp koo xam ne tooñ na ma ba ma yëg ni tooñ na ma ci sama xol, ma jéggal ko ba yëg ni jéggal naa ko ci sama xol laata may nelaw. Loolu laay njëkk a làmb ci sama xol. Du ma dencal kenn mer ngir bëgg Yàlla yërëm ma ëllëg. Waaye yow nooy mën a ñàkk jéggale mbindeef yi te yaakaar yërmande Yàlla ëllëg? Yow mënoo jéggale ba pare li nga yaakaar ëllëg mooy njéggaluk suñu borom. Mu ne su ma làmbee sama xol ci jéggal ñëpp, ma làmbaat sama xol ci li ma Yàlla dénk muy ay xéewal, ndax su ko Yàlla jëloon nangu ko, ndax daf may saalit loo? Ma yëg ni du ma saalit loo, ndax xam naa ni Yàlla xañ ma alal taxul Yàlla bañ ma. Loolu it lu am solo la. Keroog bi mu dikkee wax ko alayhi salaatu wasalaam, daane ko loolu mu am ci xol bi te ñëpp amuñu ko, looloo ko def nitu àjjana. Lan moo tax? Kon illa man atalla bi qalbin salimin. Loolu moo tax dunduk alayhi salaatu wasalaam oustaz, nit da cee war a jàng. Lan la ci war a jàng? Siira ñu di la ko nettali. Yonent bi daana xëy këram cin du fa tàkk, te moo gën ñëpp. Lan la lay jàngal? Boo ñàkkee nga mën a muñ, ndax inna Allaha maa sabirin.
Macha allah, kon foofu dama fii ñëwaat. Macha allah, muy lu am solo mbokk yi. Defe naa ni li ma leen waxoon ci Haj Boubacar, yéen a ngi koy commencé gis. Macha allah, dégg bi am na solo, leeralam it yi muy leeral am na solo lool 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 lool. Buy wax moom ci xaal lay nekk, gis ngeen ni muy ñaqe, xaal bi moo rëy macha allah. Ñuy kontaan nag ci taxawaayam, te di ngeen gën a kontaan nag. Ànd leen ak seen télévision la 2STV, ñu am fi suñu gan Haj Boubacar Konaté, mu ñuy bégal ci yonent bi, waaye di ñu bégal ci jikko yu tedd yi. Haj, mun daal sa waa ji yëm na ma, sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maa xool moom ginnaaw bi mu waxee innama bu'istu boobu, moom boroomam dafa am lu mu wax ci moom. Moom xam nay maamam de, xam na fi mu jaar yëpp, waaye dafay bàyyi lépp ni ko wa innaka la ala xuluqin azimin.
Wallaay ndeysaan.
Loolu noo ko déggee?
Jërëjëf oustaz, laajaan nga laaj bu am solo. Ndax wa innaka la ala xuluqin azimin, loola diplôme la bu Yàlla jox alayhi salaatu wasalaam. Diplôme nag foo ko déggee mooy am examen xewoon na. Bu concours ba jàllee ñu yëkkati diplôme bi jox ko nit. Diplôme nag dafa am lu muy représenté ci nit. Mooy matière sàngam ak matière sàngam ak matière sàngam, ginnaaw bi ñu la ko joxee nga def examen bi ba noppi, réussir nga ko, admis nga ko. Xam nga wa innaka la ala xuluqin azim bokk na ci liñ ci mën a jànge. Sun borom dafa jël résultat diine mu jox ko alayhi salaatu wasalaam, ne ko li taxoon diine wàcc ba tax ma yónni la, ba tax xare yi am, wajahidu fillahi xaqa jihaadihi, ma wax ko, huwa ijtabaakum wa ma jaxala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahima. Et luttez pour Allah avec tout l'effort qu'il mérite. Lui qui vous a élu et il ne vous a imposé aucune gêne dans la religion, celle de votre père Abraham.
Wallaay.
Yàlla ne Jihaad leen, xeex leen ak seen bakken, joxe leen asaka, dox leen mbokk, bu leen yàq suuf. Loolu yi lépp nag dafa am résultat, mooy diplôme bi. Diplôme bi nag yow alayhi salaatu wasalaam Yàlla jox na la ko. Fi mu toll nii Yàlla bu bëggoon a wax yonent bi yaa mën a julli, wax ko yaa mën a woor, sa aaya ba dina gudd de, yaa mën a nat asaka, yaa mën a doxu mbokk, yaa fonk njaboot, yaa mën a def lu baax, yaa mën a saraxe.
di ko lim
Loolu day gudd, ndax benn élément bu ne ci diine Yàlla war na koo lim ngir tagg ci yonent bi. Mu ne xaaral ma synthétiser ko, li tubaab tudde synthèse. Mooy ëllëg ma fi nekk naa ko yaa mën a julli, résultat jullee ngii mooy jikko ju rafet. Au lieu que ma fi nekk naa ko yaa mën a woor, résultat koor mooy sa jikko day tedd, day rafet. Au lieu ma fi nekk naan ko yaa mën a natt asaka, asaka dafa am résultat, fruit asaka mooy jikko ju rafet, mooy maqaarimal axlaaq. Bu ma dajalee lépp nag kon diplôme bi am na ko, mooy ay julleem baax na, ay wooram baax na, asakaam baax na, aj màkkaam baax na, mën a doxu mbokk, mën a saraxe, lépp daje na nag kon diplôme la. Lan mooy diplôme bi? Mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kon yow yaa rafet jikko ba noppi nag def ko muy exemple. Xam nga da koo def muy ki rafet jikko ba noppi nag def ko muy exemple bi nga xam ni ci moom la ñuy jànge ak mbaax, ci moom la ñuy jànge ak njub. Waaye oustaz, alayhi salaatu wasalaam kon ak dundam luñ ci mën a jàng ci makaarimal axlaaq yooyu. Alayhi salaatu wasalaam dalay jàngal ni ab jullit ku war a am jom la, moo gën ñëpp, lum ñaan suñ borom defal ko ko, lum bëgg Yàlla defal ko ko. Waaye alayhi salaatu wasalaam liggéey na liggéey bu metti, daax na ay sër. Alayhi salaatu wasalaam def na commerce, te booba ba muy gone la. Xam nga loolu lu muy jàngale? Boo xasee dugg ci lislaam, suñu borom mi ngi lay xamal ne ah, ki ma def muy sa royukaay ci lislaam, ngeen war koo topp, lu mu digle ngeen def ko, lu mu tere ngeen bàyyi ko, na ngeen xam ni kenn ëpp ko woon jom. Kon booy jàng dundug yonent bi te mënoo caa jëlee jomuk mën a xëy liggéeyi, na nga xam ne sax njàng des na, dégg goo siira.
Déggoo de.
Waaye lan, alayhi salaatu wasalaam mi gën ñëpp, nga xam ni képp ku baax yaa ngi baaxee ci darajaam, képp ku ami xéewal yaa ngi ko amee ci darajaam, nga xam ni kenn du gën ba gën ko. Moom alayhi salaatu wasalaam daana xëy këram cin du fa tàkk. Kon boo doonee ab jullit, Yàlla jox la wërsëg ba yàgg mu wàññi ko, Yàlla jox la wërsëg ba yàgg mu téye ko, wala suñu borom daan ko neexal ba yàgg mu am guddi yum ko naqaril. Suñu borom nee na bul foog ni dama laa bañ de, mbaa dama laa fàtte. Sàkk naa ku la gën, koo xam ne kenn du gën ba tëkkale sa bopp ak moom, muy alayhi salaatu wasalaam. Maa daan xëy këram cin du fa tàkk, te képp ku sa kër di neex mi ngi neexe ci barke Muhammad Rasulullah Oustaz, bañ koy yóbbu di ko nàmpali, kenn bëgg ko woon a jël, waaye kër gën ko yóbbu woon ngir nàmpal ko, ba mu fa duggee la jur gi tàmbalee bari, la soow mi tàmbalee bari.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon soow maa ngi baree ci darajaam, te moom mi nga xam ni soow maa ngi baree ci darajaam, mel na ni Yàlla daa koo xañ ay xéewal ci saayir, muy ay koppar. Lan la ci Yàlla jàngale? Kon ab jullit ku war a mën a muñ la, kon ab jullit ku war a am jom la, waaye ab jullit ku mën a jéggale lay doon. Ndax alayhi salaatu wasalaam dañu koy tegal ay ndëgg sërëx, di jël buntu këram ak jàkka ja, di fa tuur mbalit, di fa def ay dëj, di fa def ay tronc d'arbre. Yonent bi xëy kaka daan tuural mbalit ma gisatul mu tuur ko. Xam nga nu waroon a def? Ne man xëy porter plainte, waaw, dem gendarmerie ñu porter sa waay plainte, denc ko garde à vue léegi. Yonent bi deful noonu de, daa xëy mbalit ma newu fa, mu ne waaw, ki ma doon këppal mbalit fii dama xamul lu tax këppatul di. Noonu ko moom kat daa tawat. Mu naa kon na xaaral ma sol sama dàll te dem seeti ko. Xam nga nu waroon def? Ne man xamoon na ni dina feebar, man rek lay tooñ baaxul. Lii moo tax tooñ baaxul, fayantoo ba génn nag ci réseaux sociaux yi, Filmer mbalit mi won ko àddina, daa di
Wala wax loolu. Wan li ko dal ndax moom.
Won li ko dal ndax moom, ba noppi ndamoo ko nag ne gaa yi kon nañ ma mayu. Yonent bi deful noonu de.
Cey.
Dafa ni kon kooka naa dem seeti ko. Ba mu demee ne ko ah, damaa gis ni kat mbalit miñ daan tuur tuuratul ko. Ma laajte ko ko doon tuur, nu ne yow lu tax tuuratoo ko? Ñu ne da ngaa tawat. Ma ne naa ñëw seet si la bopp, di ñaan Yàlla defal la ak wér. Kooka keroog la tuub dugg ci biir lislaam.
Moo yey.
Seere ni Yàlla rek a Yàlla, waaye kii daal mooy ndaw sunu borom. Lees di jàng ci loolu mooy makaarimal axlaax, mooy kon lislaam dafa ñëw ngir tàllal nit loxo. Loolu nag moo waral tariqa yi, loolu moo waral lépp am, loolu moo waral nit di jëfe xeetu xibaadaat gum jëfe. Waaye alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lees di jàng ci ay jikkoom, mooy ndekete lu xew da ngay xam ne dogalu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jël doomam ju jigéen ju ñuy wax Roqiyatu, mu jox ko Sidna Ali, mu jox ko Sidna Usman, mu faatu. Mu desewaat jeneen doom muy Umm Kalsoom, mu jox ko Sidna Usman, mu faatu. Mu ne ko su ma dese woon keneen Dolli la ko, ndax booba Yàlla dogal na ni Fatima Ali moo koy denc. Waaye oustaz, les di jàng foofu mooy gaafal baaxul. Fi mu ne ku fi góor gu fi takk soxna mu faatu, nga may ko sa doom benn mu faatu, doo ko mayaat. Wala nga dégg ne diw takk na Faat Njaay, Faatu Njaay faatu, mu takk Astu Saar, Astu Saar faatu, da nga naan sii kii du ma ko dolli nogay.
Wóorul.
Ndax su ma ko joxee nogay it, nogay day faatu.
Teele ko.
Léeg-léeg nga gis soxna soo xam du am bon, ñëpp ko fi romb. Lu tax dañ naan ah moo suul diw de, moo suulaat diw. Te xam nga ni faatu Yàlla moo koy dogal ci ku ko soob.
Wallahi.
Keroog ba mu la bindee sa date de naissance, keroog la bindaale waxtu wa ngay faatu, appal la ko. Kon ndekete lan lay tare ci pénc mi mooy bàyyi leen gaafalante. Gis nga alayhi salaatu wasalaam ak dundam dafa riche en connaissance, ak dundam dafa riche en enseignement. Lépp loo jël muy maqaarimal axlaax, da ngay xam ni alayhi salaatu wasalaam moo ko jikkoo. Waaye lan la jàngalewaat? Ak maanu. Te gis nga maanu mooy jikko ju am solo. Lan moo tax? Mooy nit mën naa def lim war a def lépp, Yàlla bindul ko ay yiw, genn kàddu tax ëllëg yamal xiyaam mu perte. Al mufallasuuna addisa ko nettali.
Dëgg la.
Alayhi salaatu wasalaam nee na am na ñoo xam ne seeni bàkkaar yamal xiyaam la ñu koy jëlee. Mooy dañuy ñëw ñu ne ah diwkat macha allah ci jàkk ji la fanaan, ku fonkoon wird la nag, ay azkar, day def ay istixfaar, ba fi mu toll nii suñ borom bindal na ko conteneur yiw. Waqul ihmalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila alimil xayb wa shahada. Alimul xayb wa shahada nee na diw nag kenn ëpp ko yiw, kenn ëpp ko yool. Ñu teg balance bi mu fees del, ñëpp tàccu, oh diw daal ndeke tubaarkàlla. Mu dem bay dem rek benn waay génn daan ne ah moo commentaire oon ci man de ca Facebook ba. Man daal la gis may wax ca Facebook ba, mu commentaire ca. Yàlla ne kaay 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 kaay, waxifuhum innahum mas'ulun, ñëw leen. Ñu ñëw, mu ne yaa commentaire oon ci diw te xamoo lu mu doon wax, lu mu wax ca lu sa yoon newul. Ñu ne waaw, mu ne nañ jël ci yiw yi lu toll ni commentaire ba, ñu dindi ko ci yiw yi dolleel ko sa waay. Ñu njëkk ba yàgg rek diw sàngam ne ah moo wéetoon ak jiw diw de di ma jëw. Yàlla ne nañ tibb ci yiw yi lu toll ni jëw gi joxati.
joxati
Oustaz, nuy tibb ca yiw ya, di tibb ca yiw ya, di tibb ca yiw ya, gaañee laaj ku ne di revendiquer, ñu tibb ca yiw ya ba yiw ya jeex te ñiy laaj bàyyeegunu. Ñu ne ah waa ji kon nu muy def foofu nag? Fayante ay milliards xew fa, fay dugalante ay terrain ay oto xew fa. Xam foofu lu fa xew? Ay yiw. Ndax koppar yeeg yëpp Mooy monnaie d'échange, mooy yiw, tiyaaba rek, yiw yeeg yool yeeg ngërëm yi.
mooy monnaie d'échange.
Moo tax kenn ku ne li nga yor cee alal fexe koo defi yiw balaa ngay dem, ndax frontière bi mooy bàmmeel.
Te téye ko ba kenn bañ cee jël.
Te téye ko ci kenn bañ cee jël. Téye ko nag mooy maanu. Ñii laaj ba yeggunu, ndax sa waay mënul na azkar, mën a istixfaar, mën a julli, dëkk ci jàkka ji, waaye daa mënoon a tooñ ak di wax lu yoonam newul. Gaayee laaj rek. Yàlla ne comme que léegi yiw yi jeex na te gaa yaa ngi laaj, ñii laaj am nañuy bàkkaar, seen bàkkaar yi laa bëgg ñu cay dindi lu toll ni lam leen def ñu di ko ko doon. Waaye xoolal ay yiwam jeex na, almufallasuuna, xoolal ay bàkkaaram mi ngi kawe, fu mu ko jëlee? Yomal xiyaam. Lan moo tax? Mooy maanu. Nit mën naa dëkk wird, dëkk julli, dëkke koor, dëkk aj Makka, genn kaddu tax mu dee tàbbi sawara. Alayhi salaatu wasalaam da ko jàngale. Xoola sayyidatuna Aysa ni mu baaxee radiyallahu anha. Oustaz, daa nit da ko romb mu apprécier mbubbam mu rafet. Xam nga apprécier mbubb mu rafet. Yonent bi ne ko, xam nga daa romb mu ne ay mbubbam mee ka rafet waaye, mu ne ko dawal tub, dawal dab ko te jéggal ko te tuubal ko. Tuflil, mu tufli, téere yi nee nañ mu xonq. Yonent bi ne ko li ngay doon doon sama ñoñ, soo deful woon nii ëllëg dees na la ci topp, xisaab la ci, ndax wax gi nga wax ci moom. Waa kon fu nit di mucce, kon ak mucc lu jafe la. Moo tax Alxuraan dani yonent bi ajam gu mujj alayhi salaatu wasalaam, addis ba mu wax ci al muslimu di dëggi dëggi jullit mooy kan? Mu ne man salimal muslimuna min lisaanihi. Nee na jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, wa yadihi, mucc ci ay loxoom. Doo wax lu ñaaw ab jullit, doo def lu ñaaw ab jullit. Ndax lan? Làmmiñ Yàlla da ko sàkk. Gis nga oustaz, làmmiñ suñ borom xam na ni lu dangereux la, mën naa yóbbu nit alkande, mën naa yàq jëfi nit yëpp. Xoola bët, Yàlla da ko exposé. Safatey ni ngay dégg ak naje ni, waaye lis nay nekk lisaanay ni moom mosoo ko dégg. Benn la. Li ne ci kanam yëpp ñaar la nag ba mu des làmmiñ. Nopp ñaar la, bët ñaar la, bakken sax pax yi ñaar la, ay yéen ñaar la, lépp ñaar la. Yàlla ne làmmiñ yow moom su ma la defee ñaar àdduna tukki, bàyyi ma def la benn. Ba noppi nag daan ne ko yow nopp sax dama ko exposé ak ñoom bakken ak ñoom, waaye yow moom dama lay wutal néeg bu yaatu ma dugal la ci muy gémmiñ.
Yàlla dugal néeg làmmiñ ba yàgg daan ne ko néeg bi sax du doy. Il faut mu wutal ko ay garde-fou, ay barrières.
Bari.
Wutal ko 32 barrières ngir xam ne ni kii mën naa tasum réew. Yàlla ne barrières yi du doy, faaw mu wutal ko bunt muy ay tuñ. Xamal la ci Yàlla jàngal. Mooy balaa ngay wax la ngay wax na nga ko seet bu baax, seetaat ko. Ndax mën ngaa wax kaddu gu lay dugal aljana, waaye mën ngaa wax kaddu gu lay jëmee ca safaan ba. Moo tax nit day góorgóorlu ci yar ay cëram. L'islam nag dafa dikk nag kon oustaz ngir dimbali doomu aadama. Lu nit bon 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 ak lu mu yées yées yées, l'islam mën na koo defar. Yàlla na nu sunu borom subhanahu wa taala gën a sub ci diine ji te defar ñu maqaarimal axlaaq oustaz.
Amiin ya rabbal alamin. Suñu mbokk ngoog macha allah Hadj Boubacar Konaté di joxe bind yu rëy yu am solo yoo xamante ni xol yëpp a ngi sedd. Parce que wax am na solo waaye waxin dafa gën a tee neex. Dabba maa ngi ko gis mu ngi jaay rek, xol baa ngi sedd lool macha allah.
Ndeysaan.
Kon Hadj Boubacar ñu ngi kontaan de.
Alhamdulilah.
Mais bàyyeegu ma de. Parce que sallallahu alayhi wa sallam nag dafa wax ni innama bu'istu li utammima makarim al axlaq.
Déet waay.
Ñu nekk ñi fi nekkoon ak moom nekk fi loolu di jàll. Yàlla ni ko it wa innaka la ala xuluqin azim. Saxaaba yi di dund ak moom loolu. Mais ñun amuñu chance ndax moom gisatuñu ko. Te moom moo fi waroon a nekk ngir joyanti jikko yi manqué mu indi ko. Wax léegi ñun ñu ko gisul nu ñuy def?
Keroog nag loolu alayhi salaatu wasalaam da cee bàyyi xel. Looloo tax aj gu mujj gum def ci saayir, dafa taxaw foofee diggante Muna ak Arafa. Keroog ba mu taxawee foofu def sermon bu rëy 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 wax kook jullit ñi.
Ndeysaan.
Keroog la aaya al yawma akmaltu lakum diinakum wàcc. Yàlla ne matal wallaay ndeysaan.
Ca jabalu rahma ndeysaan ca Arafa. Est-ce que
Matal naa ci yéen diine. Gërëm naa lislaam muy diine ji nga xam ne moo dikkoon ngir mottali jikkoy rafet yi. Lislaam ji digle yeeg tere yeeg yépp mat na sëkk. Yonent bi ne kon nag ma bàyyi leen fi alquran ak sunna. Alquran moo lay tegtal jëmmi alayhi salaatu wasalaam, sunna moo lay tegtal ak dundam. Nga war cee mooy. Waaye addis waxaat ne al ulamaau warasatul anbiya. Alayhi salaatu wasalaam yëg ni it mbiram it du jug ci kaw suuf. Saa su ne jëmm ji gën a mat ci jamono Yàlla dina ko donn loo leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne da koy donn, ñii donn ko ci saayir, ñii donn ko ci baatin, ñii donn ko ci zahir ak ci baatin. Am na ci góor Yàlla yoo xam ne naan nañ ci leeru yonent bi ba kun dendeel ci kaw suuf ñoo la féete kaw. Am na ci ñoo xam ne dem nañ ba kun taqool ba ku toog seen jotaay sun borom yokk la ay daraja, dolli la ay martaba. Loolu nag oustaz moo dox ba ci mag ñi, moo dox ba ci tariqa yi.
Ndeysaan.
Ndax lan tariqa boo gis objectif bi l'islam am, objectif boobu la tariqa bi am. Loolu lu mat di bàyyi xel la. Te tariqa soo yëgul ni dolli na sa diine, yëgal ni la taxoon borom tarixa bi sos tarixa bi, yaa ngi ci biir tarixa bi waaye jariñoo goo tarixa bi. Su fekkee tarixa bi lim la mën a yóbbu rek mooy diwa fi mën ak diwa mën ñëpp ak nii la demee ak werante, da nga xam ne la taxoon borom tarixa bi sos tarixa bi yow jariñagu la.
Ndeysaan.
Waaye tarixa bi dafa war a tax doon gi nga doon ab jullit nga gën koo noosoo, nga yëg ni sëg njullit yokku na, nga yëg ni sëg bëgg ci Yàlla dolleeku na. Looloo tax ponkal mu mel ni Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na la zaala baynal xawmi kal marjaani.
Ndeysaan.
Nee na boo demee ca biir góor Yàlla ya bu ñëpp dee wurus, Cheikh Ahmad Tidiane yi nee na wurusu mbarjaan la. Ka anna hunal yaxuutu wal marjaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadibaan.
Cey mag mag ñi baax.
Yaa ngi dégg de? Nga tudd ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jilaani yi mu ne la zaala bayna la zaala zaridan wa za tabjili. Na nga xam ni ku Yàlla gërëm mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Kooku wax nañu ni mës naa toog ba yàgg ndeysaan daan julli ji jàkka ja ba yàgg jékki-jékki di jullee këram. Am ñuy wokkante. Ay waay kilifa gi li may wax ci maanu rek. Kilifa gi day julleetul jàkka ja de. Mu ne yéen a ngi may diingat de. Waaye xamul leen ni saa su ma jógee sol sama dàll bëgg a ñëw ci jàkka ji, kaaba ga mooy ñëw sama buntu kër. Bu dikkee ma julli mu delluwaat. Wolof nag dañu kuy dem Màkka fa daje kaaba ga ba ba tawaaf te dëpp. Ñooñu foofu lañ tolloon. Waaye nag daa am yu ñu sos. Mooy lan? Mooy danoo sos ay tariqa. Nga ñëw ci tariqa cheikh mu jox la wird salaatul fatiha. Wird bi ndax da nga koo war di wird rek noonu di yëg ni wird nga ko? Mu ne déedéet. Daa war di am jeexital ci sa jëmm.
Jeexit.
Nga dem ba da ngay xam ne l'islam kër la waaye tarixa néeg la. Bis boo xëyee nag naan xaaral ma sàmm sama néeg bi balaa muy lakk, te sàmmoo kër gi juum nga. Fexeel fexe ba sa néeg baax te fexe woo ba kër gi baax, bis bu kër gi yàqoo sa néeg yàquwaale. Mooy da ngay xam ni kon néeg bi ci biir kër gi la nekk. Lan moo ko tax a jóg? Mooy boole jullit ñu ñu doon benn.
Lan moo ko tax a jóg? Mooy kenn ku ne jàppe sa morom ni sa bopp. Nga xam ni kon tarixa bi du arme booy xeexee. Déggoo de, bu fekkee arme nga ko def, déggoo Sëñ Tuubaa lu mu wax. Dafa dikk ne sama tukki bii may waajal muy màggal gii nu jëm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Waaw.
Xam nga lu mu wax? Ijxal rujoohi ilaa xaw mi sahadatana wal tax fi naa yow ma jam'il xalqi niiraana.
Niiraana.
Daa dem ba ca géej ga ak dellu seem leer, mu ne suñ borom sama dellu si gii waxuma ngir murit yi de, déedéet, man lislaamu ma tax a jóg ak mboolem ku Yàlla bind. Na nga def sama dellu si ca suufus dëkk ba di Sénégal ilaa xaw mi ngir askan wi, ñoñ wi, mboolem xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na nga ko def ci ñoom muy seen àjjana. Wala tak fi naa yow ma jam xil xalqi niiraana. Na nga def sama dellu siwaat muy am ndam ci kanamu tubaab bi. Waxuma nga def ko muy ndamal murit yi, waaye na nga ko def muy fegu ci safara ngir mboolem ñi bokk ci xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Déggaatal mu ne yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamiha alwara. Waxuma nga yërëm murit yi de, waxuma nga yërëm jullit ñi benn paar, waxuma nga yërëm jullit ñi rek, waxuma nga yërëm nit ñi rek, waaye dama ni alwara lépp loo bind na nga xam ne sama liggéey bi da cee am ab yiw, te bëgg naa liggéey bi nag nga def ko muy yërmande ngir mboolem koo bind. Xam nga loolu lu muy jàngale mooy kon ki nga xam ni dafa doon ab jullit bëgg a yokk ak njullitam tax mu am wasila, daal di dugg ci ab tariqa, tariqa ba daa war a am jeexital ci moom. Feeg yëgul ni bëgg yàllaam mi ngi yokk, feeg yëgul ni mi ngi yëg neexaayu doon ab jullit, am na lu dolliku ci moom te mi ngi dollikoo ci moom ci wirdi wi mu yor, wala lu mu ngi dollikoo ci moom ci sëriñ ba mu jaayanteeg moom, wala mi ngi dolliku ci moom ci sëriñ Tuubaa mu muy liggéeyal. Na yéegi kon njariñul doon ab taalube xeeñagu ko. Donte ne am na ngëneel nag yoo xam ne daa taqoog ab taalube, taqoog ngëneel yi comme lu mel ni ngëneel yi nga xam ni sun borom da koo defal képp ku di murit, te defale ko ci darajay Sëñ Tuubaa. Loolu moom boo xasee doon taalibe rek am nga ko. Kon bu Sëñ Tuubaa ne kullu muridin, boo ca bokkee rek am nga ko, kullu muridin bii. Waaye nag dafa am leneen, leneen la nag mooy jeexital gi muy def. Ginnaaw defal gi sun borom day defar, defar gi nag da koy jaare ci yoon wi nga xam ni gaa yu baax yi dañ koo xàll, Oustaz Ablaye.
Macha Allah, yaa ngi ci fu am solo. Léegi nag am na foo ñu jëlee, am foo ñu jëmee, macha Allah. Ndekete daal kon kenn du Yonent bi Liggéey bu am solo bi mu fi def yëpp, ba mu demee ñuy jàq am war a am njàqare, mu ni téere baa ngi fi, sama sunna Nga indi al ulama warasatul anbiya.
alayhi salaatu wasalaam. ngi sama sunna ngi fi.
Ñun di wax dëgg Yàlla li Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daan wax rek naan gars yi mën nañ ñu gën magu démb de, waaye joo leen gën mag yi tey. Suñu mag yi réew mi, yal nañ leen Yàlla fay.
Allahumma amin, allahumma amin.
Seen taxawaay rafet na. Dañ ci jël namuzaj rek. Suñu maam ju tedd jooju di maam Cheikhul Khadim, ay jikko yu tedd la yere njabootam. Boo ñu doon indil ci ay jikko yu tedd yoo xamante ni bëgg na ki wax ni murit la mu jikko woo ko ak melokaanoo ko, loo ñuy wax?
Jërëjëf Oustaz, mooy li ma la indil léegi. Xam nga Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, dafa wax ne yonent bi Yàllaa ma tudde Xadimu Rasul, sammaytanii qad'an bi abdikal Xadim.
ndeysaan, Ndeysaan.
Waaye bokk na ci li ñuy jàng ci jikkowoo jikkoy alayhi salaatu wasalaam ci njàngaleem sëriñ bi mooy mën a jéggale. Oustaz, xoola tubaab yi fi ñu jaar ak Sëriñ Tuubaa, te lépp nag di dogali suñu borom. Waaye loolu beneen débat la, ndax su ma ci toppee ñu génn thème bi. Waaye fi may dikkee rek mooy bi mu dikkee indi liggéey bi, tubaab ya ko ya àndoon ak moom ci biir liggéey bi sax danoo bokk ci li xéewal yi nga xam ne Yàlla da leen koy defal ci biir tukki bi. Te moo ne boo doon xool ci saay da nga naa ay noonam lanu, waaye ca baatin nag lu Sëñ Tuubaa jaayanteeg Yàlla la. Ndax dañu wa sababu haybatil mubarakati anna Allaha taala araada fil azali annani akunu shafihan li jamihi tilamisati. Yàlla moo bëgg a texel aw xeetam, def ma may sabab bi muy jaar ngir texel xeet wi, daa di def nag sabab bi muy sama tukki bii di màggal gi. Léegi nag sëñ bi mu dikkee, Sëñ Tuubaa mënoon nay fayantoo, waaye defu ko. Dani mbooleem koo xamante ni mbindeefu Yàlla nga rek, maa ngi lay ñaanal njéggaluk sunu borom. Daan ne sunu borom ilham jamihal wara liikun bikun sarmadan wajhal masiri yasa jawfal fara waaye lil wara.
Dëgg la.
Sama tukki bii li ciy payoor na nga ko def muy pajuk aajo, waxuma ñeel jullit ñi kese de, waaye la nga ko def lil wara ngir ñeel mbindeefu Yàlla yépp. Bi mu dikkee it li mu woote mooy lan? Minallaahi, damaa jóge ci Yàlla, ilallaahi di fa dem. Kan nga woo? Mu ne muridullaahi. Lan mooy murid? Mu ne mooy ki nam ma dem ci Yàlla, bëgg ko ba noppi nangoo jaayanteeg sunu borom. Moom it Liggéey boobu alayhi salaatu wasalaam def muy makaarimal axlaaq, mu andi ko ci kaw suuf, sëñ bi da cee def liggéey bu rëy. Da ngay xool ci tukkib sëñ Tuubaa bii di màggal gi, résultat bi mu jur ci àddina. Oustaz, ñaata nit ñoo defaroo ci dooni murit? Sëñ Tuubaa moo daan fekk koo xam ni gëmul Yàlla, gëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tuddul sax tudd turub jullit, tudd neneen, mel neneen, jikkoo neneen. Ci wooteb sëñ Tuubaa bii la wane loola gannaaw, tub jébbalu, doon ab jullit, doon ab murit, mokkal Alxuraan, mokkal xasaayitu sëñ Tuubaa, di joxe katub addiya, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba doon murit saadix. Kon liggéey boobu nga xamante ni alayhi salaatu wasalaam da koo samp, moom yonent bi moo jokkar bi sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa daf ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni Ahmadu. Damaa dikk ngir yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallam. Nasaafatahu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayyanu. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee ci tool boobu nag la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéene woon jaam ñi. Sëñ bi daa dikk nag samp drapeau bi. Fekk ko fa mu nekkoon mu tingoom ko. Nu mu ko tingoomee mooy fekk ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla nekkutoon seen yitte. Mu fexe ba Yàlla di seen yitte. Fexe ba defar ndaw ñeeg mag ñi. Fexe ba defar ay nit yoo xam ne dem nan ba seen digganteeg seen borom dara doxu ci. Defar ay wëliyu, defar ay xutbu, defar ñoo xam ni seen daraja ci Yàlla ku dul ñoom féete nañ la kaw. Ban société la leen defaree? Société bi ñuy tuddee l'islam. Ban industrie la leen dugal? Industrie bu ñuy tuddee murid. Nga xam ni ci biir yoon wi la leen tërbiya ay mag. Def ci ñoom tarxiya, def ci ñoom tësfiya. Ba kenn koo jël ci mag ñi, buñ la doon nettali taarixam fi mu toll nii, da ngay jël ku mel ni Maam Seex Anta. Boo jëlee ku mel ni Maam Seex Anta, borom dërëm ak ngërëm. Oustaz, borom dërëm ak ngërëm daa peek Alxuraan, mokkal ko. Lu waaye di xam ci téere bi mu xam ko. Sëñ bi ubbi ko ci wàllu diplomatie. Ba jamono bokkoon na ci ñi gën a riche ci Afrique, muy Maam Seex Anta. Moo tax ñu tudde ko borom dërëm ak ngërëm.
Ak i ngërëm.
Parking automobile bokk na ci ñu ko njëkk am ci réew mi. Xam nga loolu lu muy jàngale? Équilibre bi ñim yar ñim amoon. Dañuy peeg diine téye ko. Di ay kàng, di ay fóore. Amuk ubbiku nag ci àddina, ubbiku goo xam ne da nga naan ñii moo ndax dañoo demoon France jàngi ay tubaab, waaye déedéet. Ndekete lépp mi ngi ci biir diine. Nga mel ni nga jël ku mel ni Maam Thierno Ibra Faty. Maam Thierno Ibra Faty, borom Daarul Muxti, gonek daara la. Sëñ bi jàngal ko. Mu toll ni mu toll. Waaye borom daaru dem na ba tubaab bi su soxlaa dugub, réew mi metti wala pepp, Maam Thierno Ibra Faty lay bind lettre ngir mu jàppale ko ci dugub bi nga xam ni moom la ñuy séddale ci canton yi. Xam nga ku ko yar? Serigne Touba ko yar. Loolu lu mu lay jàngal ne la kon tërbiya dafa doon loo xam ne dafa complet. Da lay defar, raxas la ba nga set, mu def ci yow mbirum Yàlla, tërbiya la, tërxiya la, ba noppi tësfiya la. Tësfiya gi nag mooy tax da ngay sori lool ci Yàlla, waaye da ngay mën a dund nag ak askan wi, mooy da ngay am tësfiya, mooy da ngay defaru. Looloo tax oustaz, képp koo xamante ni sóobu nga ci aw yoon, amub sëriñ muy alwasila, na nga xoolaat sa bopp ci kii nga taxool lu mu def ci yow. Ndax ab sëriñ résultat la ñu koy doyee. Résultat bi nga xam ne moo tax a jug diine, résultat boobu moo tax a jug ñuy amub sëriñ. Moo tax bi Yàlla ne wuti leen sëriñ, daf ni yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, door caa teg wabtaxu ilayhil wasilata. Da ngeen may gëm, ragal ma, su ngeen ma ragalee yéen a gën ñëpp. Foofu nag ngeen gën a ñëpp laa ne dem leen ngeen wuti wasila, wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun.
Lu leer.
Ngeen jaayanteeg moom ngir ngeen amu mucc, ngir ngeen réussir ci li ma leen bëggal. Looloo tax lu nu gën a góorgóorlu doyul, lu ñu gën a sàmmonte waat ak sunu diine doyul, waaye lu ñu gën a sàmmonte waat ak sunu taalube doyul. Oustaz, oustaz.
Macha Allah, mbokk yi, defe naa ni waxtaan bi mu ngi dugg ci xol yi bu baax a baax a baax a baax. Lii nag macha Allah, suñu mbokk taalibe yi, mbokk murid yi, ñu ngi leen koy waajalal na ko je mujjug waxtaan bi. Dañ leen koy defal pour waajalu màggal gi macha Allah. Xam ngeen ni léegi ñu ni safar, ndax tey ñu ngi toll ci 25 fan ci weer wi nga xamante ne mooy muharram. Kon boo ci dolliwaatee ay fan yu néew rek, li nga dugg safar, safar ñëw mu ànd ak i mbiram macha Allah.
Dañuy dugg ci safar gi.
Xarajtu ah
Yowma sabti saamina asar li xidmatil moxtaari fii sahri safar.
fi shahri safar. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi dugg nag ci màggal gi. Tukki bii nga xam ni day programme sunu borom. Xam nga sëñ Tuubaa tukkeem bi dafa am ñaari sabab. Sababu zahir ak sababu baatin. Sababu zahir bi mooy tubaab bi la mel ni ku joteel. Mooy sababu zahir bi, mooy li ñu gis.
Sababu xaybati.
Mooy sababu haybatiya. Waaye nee na sababu baatin bi nag, bul jàpp ni tubaab bi laa joteel, bul jàpp ni diw a dox sama digganteeg tubaab bi, déedéet. Moo tax mu ne sababu haybatiya anna Allaha Araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Li sabab sama tukki bi, bu leen jàpp ni tubaab bee, bu leen jàpp ni tubaab bi daa bëgg, daa foog ni damaa bëgg nguur. Déedéet, loolu li ngeen di gis la. Waaye li ngeen mënta gis nag mooy Yàlla moo namoon ca ësël. Ndax jumla gi da koo wax, waaye boo demee ci Majmuhatul Mubaaraka, Sëñ Tuubaa da koo saraa. Lan la saraa? Dani ihlam irshadun ihlam bi anna alladina taxallaqu biya lawlaa taxallaquhum biya la daxalu naara baxda mawtihim walaw muddatan qabla duxulihimul jannata allati wuhidal muttaxun. Wa sababu haybatil mubarakati anna Allaha taala nag araada fil azali. Lu mu nam mu ne inna ni akunu shafihan li jamihi tilamisati. Yàlla moo gis seenu alkande, Yàlla moo gis seenu ñàkk mucc, Yàlla moo gis seenu tuskare ëllëg. Bi mu ko gisee nag mu bëggal leen ak mucc. Déglul de, ñu ne waaw, bi Yàlla bëggalee xeet wi aw mucc nu mu def? Sëñ Tuubaa ni wa sababu haybatil mubarakati, dafa def sama tukki bu barkeel bii mooy sabab bi nga xam ni moom la Yàlla di leen texeele fii ci kaw suuf ak ëllëg yomal xiyaam. Moo tax mu ne ana raaxa taala araada, Yàlla moo namm fil ësëli. Ësël nag mooy laata kenn di juddu. Lu Yàlla namm mu ne ànd nii naka man Sëñ Tuubaa akunu ma nekk shafihan aji rammu li jamihi tilamisati. Yàlla bëgg ma ramm samaw xeet. Bi mu bëggee ma ramm samaw xeet nag mu ne ma ramm gi dafay am sabab.
Dafa am njëg.
Dafa am njëg. Sëñ bi ne ko kon luy njëg li? Mu ne ko ay nattu la. Sëñ Tuubaa ne ko luy nattu li? Mu ne ko damay jël ñoo xam ni say noon la ñuy tudd, muy mbindeef yu deful dara nag, waaye damay fexe ban ragal la. Li may wax Sëñ Tuubaa ko bind de, mooy sababu baatin bi. Sëñ Tuubaa nee na wa adxala fi qulubihim xawfa minni. Yàlla moo jël ak ragal muy tiitaange mu roof ko ci xolu tubaab bi. Tubaab mi ragal ma xeetu ragal goo xam ne moom sax xamul lu tax. Sëñ bi sunu nguur gi la bëgg daaneel, sëñ bi day waajal xare, sëñ bi daf ñu bëgg a coup d'état, ndax booba tubaab bi jiite réew mi. Ñu tiit ragal ma xeetu ragal goo xam ne ñoom seen bopp xamuñu lu tax ñu ragal ma. Waaye maa ngi leen di wax lu taxoon tubaab bi ragal ma. Du coobareem, nee na coobare Yàlla. Wa adxala fi xulubihim xawfa min nii. Yàlla moo sànni ci xolu tubaab bi xawfa ak ragal min nii gu taxoo ci man, ñu tiit rek. Loolu la Yàlla def sababus nag ñu song si ma, man ak ñoom ñu jaxasoo. Loolu moo sabab mu tukki. Waaye li sabab dëgg-dëgg tukki bi muy sababus baatin bi, na ngeen xam ne Yàllaa bëggoon ngeen texe, Yàllaa bëggoon ngeen mucc, Yàllaa bëggoon ma sampal leen ak taalube. Te fi ma koy jaare nag ci saayir mooy ci mel ni kuy jàmmarloog tubaab bi. Xanaa xamoo ni nun da ñun fi mu toll nii, képp ku murit te xam, ku di murit te xam, da ngaa war a neexal tubaab bi. Ndax xéewal bu ab murit am mi ngi ko amee ci tukki sëñ tubaab bi. Te bu du kon tubaab bi, sëñ bi kon du tukki. Ndax Yàlla li mu bëgg, jumtukaay bi mu utilisé ngir jaare ko fa, xam nga ni jumtukaay boobu dañ ko war a sant. Ibn Arab yi nee na bu gisoon Seydina Adama da koy neexal. Ñu ne ko xaalu tax nga di ko neexal? Mu ne pom ba mu lekk ci àjjana, pom boobaa ñu indi fii. Ñu ne ko waaw, fii kat ay coono rek la. Mu ne fii lañ amee Muhammadu Rasulullah Mu ne su ma wóoroon ni damay dugg àjjana te du ma am yonent bi, ñëw ci àddina am yonent bee ma ko gënal.
sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Mu ne su ma doon aadama, ma xam ne lekk pom bi rek kay tax ma gis yonent bi, danaa lekk garabu pom bi yëpp ak yeneen ya ca topp ngir ñu wàcc ci kaw suuf ngir am alayhi salaatu wasalaam. Gis nga fa muy dégg.
Déggal dégg baa kawe.
Dégg baa kawe.
Waaw, la wax loolu.
Nee na bu du kon pom ba du ñu ñëw ci kaw suuf di gis alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu du kon pom ba du ñu ñëw ci kaw suuf ba gis Sëriñ Tuubaa.
Déedéet.
Daan na nag àjjana ju yonent bi newul, man àddina ju yonent bi ne moo ma ko gënal, ndax fii laa taqamti koo bëgg yonent bi, te bëgg yonent bi moo dàq àjjana ak li ci biir.
Yemul ak dara.
Yemul ak dara.
Bëgg koy affaire bi.
Léegi nag tubaab bi moom la suñu borom def muy jumtukaay bi sëñ bi tukkee. Bi mu ko defee jumtukaay bi nag, sabab bi kon faaw mu ñëw. Sëñ bi wàcc, ñu ne ah moom kat sëñ bi sanc Daaru Salaam, jóge fa jàll Touba. Bi mu jógee Touba, bi mu demee Touba, suñ borom dañu ko na nga xam ne dëkk bii du dëkk booy toog, ndax liggéey bi daa war a tàmbale. Liggéey bi nga war a texeele mbindeef yi dafa war a tàmbale. Fu muy tàmbalee? Mu ne ko du tàmbalee Touba. Boo bëggee mu tàmbale faw nga génn Touba. Gis nga Yàlla ak sëñ Touba ni nu lëkkaloowee. Ci nga xam ne sëñ Touba sax ko jaxasoog Yàlla la. Mu ne ko waa nu may def kon? Mu ne ko Touba gi yaa bind sa xasida muy Matlabul Fawzeyni, nga ñaan ma ni nga bëgg Touba mel, te yow loo ñaan ma def ko. Wajxal xarimana xariman amina wa kum bi xifzihi kafilan daamina wa maskani sallim min al fujjaari wam noon alayhi ahli bi ma in jaari wa maskanan li dafi kulli déyri wa maskanan li jalbi kulli xëyri. Yooyu yëpp ñaan nga ko te may naa la ko. Boo bëggee natt yi wàcc ngir liggéey bi tàmbalee nag, faaw nga génn Touba. Sëñ bi dajale mag ñi, na ngeen xam ne na ngeen wàcc te xam ne dëkk bi du dëkk bu may toog. Dañ caa teg ak diir, sëñ Touba génn Touba dem Mbàkke Baari. Mbàkke Baari domaine Jolof la. Ngir lan? Ngir nattu yi mën a wàcc, ndax nattu yi mënu koo fekk Touba.
Ndax moo aar Touba ci kattanu sunu borom.
Bari.
Foofu Mbàkke Baari nag fa la Sëñ Tuubaa waxee xarajtu yow ma sabti saamina asar, ndax fa la jokkalante bi ak tubaab bi dikkee. Kon da ngay gis ni tukki bi dafa am sababu saayir, mooy jokkalante geeg tubaab bi, mu mel ni dañoo jote, mu mel ni dañ leen a jaxase. Waaye nag sababu baatin bi mooy li Yàlla namaloon xeet bi. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na képp ku jàpp ni tubaab bee ma jàpp, juum nga. Nee na na ngeen xam ne man mii maa téyewoon tubaab bi ànd ak moom. Sun borom dogal ko ngir lan? Ngir bëgg a feeñal mbiram ci kaw suuf.
Macha
Kon tey loolu la ñuy mos ci 18 safar.
Mais gis nga de, est-ce que xam nga ni waxtu wi jeex na?
Waxtu wi jeex na.
Ak ni waxtaan bi am na solo.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, yàlla na la Yàlla fayal.
Allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla gën a dëgëral sa xam-xam. Yow moom il faut nga ñëwaat.
Ah, incha Allah.
Pape Sidi Fall kii di nga ko, da nga ko jël, jëlaat ko ci fan yi màggal kii moom.
Pape Sidi.
Boo amee moom ay émission, xam nga ni dina am solo lool lool lool.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax Pape Sidi.
Wallaay wallaay, mais sama waj, soo doon tàggatoo, looy tàggatoo? Waaye daal sama xel a ngi naan leen qaadatil ujur wal masalih.
Bi tey wal jës bi wa inni saalih. Ah, tudd nga nag bayit woo xam ni day bayitub sama waaja muy sëñ Béthio. Sëñ Saliou moo ko daa wax sa bayit wi, sa bayit wi. Lan moo tax muy daa feeñal bayit woowu ba àdduna di ko way? Sëriñ Tuubaa dafa wax ni sama tukki bii laa jël def ko muy Yàlla da koo def muy lu mu nangu moom sunu borom. Wa hab li al ilma saxiixa wal amal asaaliha alladi yukammilu al amal. Xam-xam gu wér akub liggéey maa ngi la koy ñaan, maa ngi sukkandiku ci loo lii yow sunu borom di la ñaan nag saalix. Saalix nag mooy Serigne Saliou. Daan ne nag Sëñ Tuubaa ne bi sama tukki bii Yàlla nangul ma ko, mbooleem ngëneel yi sunu borom wommatal ma ko mu ñëw ci man. Wommatu nanu lan moo wommatu? Mu ne al ujuur, mboolem payoor yi, wal masaalix ak mboolem yu tedd yi te baax bi pay yi, te bi ñuy ñëw daa mel ni dañ leen dañoo yàqamti ñoom ëgsi ci man. Wal jës bi daa mel ni luñ doon ñoddi ngir ñu ñëw ndax dañoo yàqamti ëgsi ci man. Wa inni nag bi mu ëgsee rek saalixu ci laa doon saalix. Biir woowu nag dafa am ku ko dégg ñëw ni sëñ Saliou, damay dégg Cheikh Béthio muy wax saalix yi sëñ Tuubaa di wax ni yow la ci jublu. Sëñ Saliou daal di yónneelu ab téere, kam yónni jaawale téere ba mu ko yónnee, daal di indi beneen téere. Bi mu indee beneen téere bi, sëñ Saliou ubbi téere bi rek teg loxoom, daal di yem fu sëñ bi wax ni samay wax képp ku ko dégg di ca wut aw déggin wala nga dégg ko te gëmoo ko ba jariñu woo ca ëllëg yomal xiyaam loola talit yaa ko teg sa bopp. Sëñ Saliou ne ko daa mel ni day daa jaawale téere bi, waaye bayit wii moo gën a jekk sax ci firi lii nga may laaj.
Macha Allah.
Mooy wahab liyal xilma saxiix awal amal asaaliha allazi yukammilul amal.
Yukammilul amal.
Sëñ Béthio bi muy wax ni sëñ Saliou sëñ Tuubaa, ndax moom xam nga fa mu xamee ni sëñ Saliou sëñ Tuubaa du fii yëpp, ndax moom danaan la jànguma alxuraan waaw laa ci xam ndax daa nuroog neuf. Ba mu gisee bayit wi nu firil ko ko, daa ñëw ne Mbàkke ndeke li ma doon yàgg a wax Sëriñ Saliou sëñ Tuubaa, Mbàkke ndeke sëñ Tuubaa bind na ko, daal di koy portele wu porte def ko portele bu mag. Ñu bind ci nag waxaala Cheikh Ahmad Bamba. Sëñ Saliou daan ne ko waxaala Cheikh Ahmad Bamba gi mën nañ koo far, ndax waxi sëñ Tuubaa moom fu ñu ko gisee dinañ xam ne lii moom sëñ Tuubaa ko wax. Kon loolu mooy wax lin xaadatil ujur wal masaalih bi tayyi wal jës bi wa inni saalih.
Jërëjëf. Kon nag looy tàgg, looy tëjee?
Li may tëjee nag
sama waxtu jeex. Jërëjëf.
Sun borom dolli la jàmm.
Amin amin.
Ci liggéey bu am solo bi ngay def.
Jërëjëf.
Yow dañuy ñaan sun borom wéral say cër te guddal sa fan, ndax sa tafsir dafa bokk ci li bëgguloo nit Yàlla. Te oustaz bari na koo xam ne ragal na diine, tafsir kat rek ku ko teg ak waxtaan kat ku mel ne man, ndax da ngay tudd fukki mbir ne ku ko def dem sawara. Ma xool sama bopp gis ni fukki mbir yi bu ci def bu ci nekk def naa ca 100 ma découragé. Ku yaa ma tooñ, kenn tooñu ma, Yàlla tooñu ma, yow mi yaa ma tooñ. Waaye sa tafsir day bëggaloo nit sunu borom, day bëggaloo nit alxuraan. Yóbbalu fajar yi saa su ne ñu dej ci benn ba tey ci suba moo ci mujj. Saa buñ xëyee déglu ko daal di jàngaat. Yàlla ñu sunu borom defal jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla sunu borom def njariñal tariqa yi, njariñal gëm ab sëriñ ñu mën koo jariñoo.
Amiin yaa rabbal.
Ndax ab sëriñ gëm ko fekk deful ci yow jeexital, ngay jombale sa bopp lenn li, doo nga yegg ci doo mën a wax sa mbokkum jullit lu ñaaw, nga mën a suturaal sa mbokkum jullit, nga mën a bokk ak li nga am sa mbokkum jullit. Fekk loolu yeggaguñ ca, nañu xam ne mel na ni sunu diine des na. Yàlla nañu sunu borom defal maqaarimal axlaaq, defal nu jikko yi gën a tedd.
Amiin yaa rabbal. Amiin.
Di ñaanal kër gi nag El Hadji Ndiaye kilifa kër gi, ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko wér ak kàttan.
Macha Allah.
Fépp fu ngeen bëgg a jëmee liggéey bi, Yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin. Amiin, macha Macha Allah, mais man kontaan naa de, sama waa ji bég naa de.
te tawfiixal leen ci bijaay Mustafa. Alhamdulillah.
Macha Allah. Kon mbokk yéen a ngi doon seetaan suñu mbokk macha Allah Haj Boubacar Konaté, waaye gis nañu bind yu rëy yu am solo ak pédagogie bi mu koy indee macha Allah, ak kanam gu leer gi nga xam da ngay sawar ci li ngay déglu. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar la, Yàlla Yàlla musal la, Yàlla Yàlla muccal la, Yàlla na lay Làq fu yàq jubluwul.
Amiin.
Benn mag nee na bu ñu wax fu yàq yeggul, ndax fu yàq yeggul yàgg-yàgg mën na faa yegg bis wóorul. Kon fu mu jubluwul rek moo gën a noppale, macha Allah.
Waay amiin waay. Yàlla nañu ko
Ci turu kilifa yi kontaan nañu, mooy Alaaji Ba Njaay, macha Allah, ak Adja directrice Adja Marème ak équipe bi fi nekk yëpp nag ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi lay wax jazita xayran wa kufita charran wala laqayta fi ma baqayta durran. Ku émission bi raw di nga ko mën a dabwaat samedi incha Allahu ci ay 8 heures, 8 heures 30, seen télévision la 2STV. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur rahim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëfati.
Jërëjëf Konaté, jërëjëf.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Une constellation de stars du basket du continent se donne rendez-vous à Kigali.
Les meilleurs basketteurs africains évoluant en NBA et dans les grands championnats étrangers se retrouvent dans la capitale rwandaise.